الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا.
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bës fii nga xam ne moom lañ bind s'abonné ba noppi, bañ a fàtte laal cloche bi. Ali Imran TV mooy chaîne bi nga xam ne moo leen di jàngal seen diine, jëleen yeey ci mbirum àdduna.
Ceebu jën bi toggee kook sos soja resto, rosi bi def si sos soja resto, ñuulug bi def si sos soja resto, couleur bu rafet, cafka bu saparal resto, sosu attiéké ak sos soja resto, sosu ginaar ak sos soja resto, méchoui bi ak sos soja resto, saa yoo ko yàkkee suy si arôme épicé resto. Resto soo ko mosee dootoo ko bàyyi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد المنان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له شريك في الملك، ثم صلاته وسلامه على أفضل الخلائق بالإطلاق، شفيع الأمة، كاشف الغمة يوم القيامة باتفاق، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اختفى واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki Ali Imran TV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tabaarakallahu, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam yu baax yooyu la, yu tedd yooyu la nga xam ne tey fu lislaam yegg, fu lislaam joti, gannaaw ndimbalal Yàlla, seen loxo nga ca. Ñaaneen Yàlla barke xéewal, Yàlla na Yàlla dotti ko ci ñoom, dotti ko ci képp ku topp seen ginnaaw ilaa yawmi tanaat. Ñi ngi nuyu tabaarakallaahu téléspectateur Ali Imran TV ñëpp fu ñu mën di ne, tabaarakallaahu, ñi biir réew ak bitim réew ñëpp, kenn ku ci nekk la nga ca yittewoo ak la nga ca taxawee ci Ali Imran, Yàlla na Yàlla kàttanal la ba lépp loo def ren bu déwénee nga man lu ko raw. Yàlla am na ko, sañ na ko, Yàlla na Yàlla defal leen ko. Tabaarakallaahu, ngeen di ànd ak seen mbokk daara Aliou Kandji ci émission bi ñu tuddee Kalimatul Haq, ñu koy wax ci tubaab La vérité absolue, muy am chaque dimanche fii ci Ali Imran TV. Tabaarakallaahu, ñu ci jàngat yenn tomb yi nga xam danay soxal penc mi, danay intéressé waa daara ji. Tabaarakallaahu, ñu di ci jéem a nab nabi lu tolloog suñu tolluwaay. Ñi ngi jaar tabaarakallaahu mboolem ñi nga xam dañu topp émission bii di La vérité absolue. Tabaarakallaahu, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk commentaire yeeg tabaarakallaahu j'aime yeeg yëpp ñu ngi koy gis. Yal na Yàlla bokk leen dimbale, bokk leen kàttanal. Daje bi Yàlla bu ne suñ mujjug daje. Ñi ngi nuyu tabaarakallaahu Oustaz Alioune Sall bu baax, di ko ziar tabaarakallaahu, di ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fa nu gudd wa ànd ak wér. Tabaarakallaahu, lim am yéene liggéeyal diine ji ak sharia bi, yal na Yàlla kàttanal ko ba am ci lu gën a kowe njortam. Buñ ko nuyoo rek tabaarakallaahu, nuyu nañ mboolem képp ko xam yaa ngi am ay yëngu fii ci daara ji di Ali Imran TV. Tabaarakallaahu, ñaan Yàlla bu yëngu ya niil. Tabaarakallaahu, ku ne gis na li xew jamono jii ñu toll nii, yëngu-yëngu yi xew. Yal na Yàlla may ñu dal bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Non seulement suñu réew, waaye fu yëngu am ci kaw suuf si Yàlla si, yal na Yàlla rof ak dal. Ndax it kat lu penc mi jaxasoo jaxasoo it ak lu ci mën a kaa xew yàgg-yàgg, ci waxtaan dong lay mujj. Kon nag Yàlla na Yàlla kàttanul ñu ba loola nga xamante ni ci lay mujj, ñu njëkki ko far benn yoon rek jaar ca te sax ca nag. Tabaarakallahu, yal na Yàlla may ñu jàmm ni ko ñëpp di xalaatee, ni ko ñëpp di ñaanee. Yàlla moom wax ne nañ ko ñaan. Seydina Muhammad nee na addu'a muqul ibada. Kon jullit nay ñaan fu mu toll. Ñaan Yàlla nag suñu réew mi, Yàlla na Yàlla wàcce fi jàmm. Gis nga nit lu mu mën a am ak loolu lu mu mën a doon, na ci jàmm njëkk, na ci jàmm mujj. Gis nga doomu aadama jàmm rek a xaj ci moom, jàmm rek moo xaj ci doomu aadama yi. Te kër yépp buñ leen di xool ci misaal, Amul kër gu jege kërug Yàlla ga di aljanna. Kër yëpp bu ñu leen dajalee ak nu neexaay ba mën a mel, ak ku ko mën a am ku mu, ka ko amit fu mu bokk fu mu, lu mu yaakaar lu mu, moo xam gëm na Yàlla wala gëmul Yàlla, neexaayu kër ga jegewut ak neexaayu aljanna. Te Yàlla ba muy wax ci aljanna daf ne udxuluha bi salaamin. Kon nag nañu góorgóorlu saxal ci pénc mi jàmm. Tabaarakallahu, Yàlla waxoon na ci Alquran ne walillahi mulku samawati wal ard. Loolu laaya ju doy waar la. Nguur ak asamaan ak suuf ci loxol Yàlla la nekk. Lu ne ci loxol Yàlla nag, kenn mënu ko foqarti, ndax romb na loolu. Lu ne ci loxol Yàlla, kenn mënu koo dagaan lu dul dangay góorgóorlu ba neex Yàlla mu jox la ko. Wax na ci beneen aaya ne man Yàlla maa jox nguur ku ma neex, man it may xañ nguur ku ko neex. Kon nag lépp loo xam Yàllaa koy joxe di ko xañe, ku ko bëgg dagaan ko ci Yàlla rek, te boo koy dagaan, dagaan ko ci dagaan bu rafet. Ndax su fekkoon doomu aadama bu góorgóorloo ci garde nguuram dana tax mu sax fi, konoon yonent Yàlla Muusa du mujje nguurug Firxawna ga, te la mu mujje sax mu ëpp doole nguurug Firxawna ga. Dañ ko waxee noonu rek pour jinaasal ñaari situation yi. Waaye la yonent Yàlla Muusa yor moo gën, moo ëpp nguurug Firxawna ga. Te Firxawna daj na lu ne, waaye teewul ba Yàlla nammee nguur ga jeex, jeexal na ko ci lu amul benn sikk sàkk. Ba Yàlla nammee Muusa jot ca nguur ga it, jox na ko ko ci lu amul benn sikk sàkk, ci lu amul benn werante. Kon kat Yàlla jox nguur ku ko neex, moo koy xañ ku ko neex. Suñu ëtt bii di Sénégal nag, Yàlla na Yàlla wàcce fi jàmm bu baax a baax a baax a baax. Réeroo bi faral di am léeg-léeg ci pénc mi, nga xam ne bu ñu ko toppee, rawatina li ñu tuddee homme politiciens yi, nga xam léeg-léeg réeroo gu métti xew seen diggante ñoom. Yàlla na Yàlla wàcce fi jàmm. Xaaj Pape Doudou, danaay wax lu bari na réeroo baaxul fenn, waaye su yemoon ci ñoom ñi nga xam ñooy politique rek, bañ cee boole askan wi, dara duñ ci metti. Waaye nu ñu def combattre ñoom ba réeroo gi dox seen diggante, ñi wàllaale ci askan wi bañ bokkaale ci sax, loolu mooy li daw suñu yaram. Yàlla na Yàlla wàcce fi jàmm bu baax a baax, bi jaay Seydina Muhammad. Yonte Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam moomule nga xam ne kuy jàngale nguur ñaare danga ko tudd, ndax dafay fekk nguur gu sax ci maam, ñu di ko doonante, di ko doonante lu yàgg. Waaye ba ko Yàlla nammee jox, kam def ca xelam ne na faagaagal mbooleem ñi nga xamante ni dañuy taxaw opposé ko ci nguuram ga. Def nay pexem, faagaagal na ba sonn, waaye ba Yàlla nammee mu ñëw, ñëw na. Nguuru Misra ga, ba ko Yàlla naree joxe ko soppeem, jaarle na ko fu ne, sànni nañ ko ci fu ne, tooñal nañ ko lu ne, waaye teewul Yàlla jox na ko, mu jël ca nam gën a daleem xel. Te gis nga ñaar, danaay wax lu bari léeg-léeg ci jotaay yi ne nañ ci bàyyi xel, Yàlla daf cee rocc loxol ñépp, téyel ko boppam. Te du ñaar yooyu rek, waaye yooyu dafa bokk ci yi ma gën a ñor, dafa bokk ci yi nga xamante ni daara ji yëg nañ ne war nañ di ci bàyyi xel léeg-léeg. Gis nga nguur ci loxoom rek la nekk, waaye amum doom it wax na ci Alxuraan ne man Yàlla may tànn ku ma neex ma may ko doom ju góor yi kese, xool ku ma neex ma may ko doomi jigéen yi kese, maay xool ku ma neex ma booleel ko góor ak jigéen, muy am doomi góor di am doomi jigéen, waaye maay xool ku ma neex ma ne ko kàkk, ne ko yow doo fi indi doom. Loolu lu ci loxol nit ne, kenn amu ci pexe, Yàlla rek moo ko moom. Ku koy dagaan, dagaan ko ci Bor bi subhaanahu wa taala. Ak njàmbaar yëggu fa, ak njàmbaar yëggu fa. Bu njëkkaan gaañi dañuy wax ci seen terme ñoom, terme bu basiit la waaye bu am solo la. Kàddu la gu gone mën a dégg, kàddu la goo xamante ni kuy déglu war nga ko mën a dégg. Daan nañu wax ne Yàlla bu gasee nga suul, mu gasaat nga suul, du ñetteel daf la fiy jëlee yow mi suul doo ko gas. Loolu li muy tekki mooy lu Yàlla na mu am rek, loolooy li am. Yonentu sallallahu alayhi wasallam waxoon na Abdullah ibn Abbas ne ko: "Yow xale bi, kaay ma digal la." Bu Abdullah ibn Abbas tuut tànk la, waaye xitaabu Seydina Muhammad dafa am pédagogie ba suy wax da ngay jàpp ne kii lay wax ak fekk waxam moom la ñu nattale woon Alxuraan mën nañ ko nattale ci waxam. Dañ daan wax ci Alxuraan ne bi umumi lafz la, laa bi xusuusi sabab, waaye yonentu sallallahu alayhi wasallam it ay ahadisam mën nañ koo tëral ci domaine boobule. Suy waxtaan ak yow da ngay jàpp ne yow lay wax ak, waaye fekk na mbooleem ñu dul jullit sax mën na cee gis seen bopp, rawatina ñi nga xam ay jullit lañ. Dafa waxoon Abdullah ibn Abbas ne ko: "Xale bi, kaay ma dénk la ay mbir wala ma dénk la ay baat yoo xamante ni bëgg naa nga garder ko te wattu ko."
Bokk na ko ca baat yam ko dénkoon te mu am solo lool. Mu ne ko, na nga xam xam gu wér te fas ne bu doomu aadama yépp dajee woon bëgg laa jox lu la Yàlla xañ, cooway bari waaye doo ci jot mukk. Déglu li mu wax Abdullah Ibn Abbas, ne ko bu doomu aadama yépp dajee woon, nit ak jinne, li Yàlla mos a bind yépp dajee ci benn place, kenn ku ci nekk jóg taxaw ngir yow ñu jox la loo xam Yàlla daf la ko xañ. Mu ne ko cooway bari, sonn, yàgg, waaye du tax nga jot ci. Mu ne ko yow buy doomu aadama yépp dajee woon pour bëgg laa xañ lu la Yàlla na ma jox, mu ne ko cooway bari rek, waaye li la Yàlla na ma jox di nga ci jot. Moo tax waykat ba waxoon na ne walaw anna kullal wara ajmau ala matlabin dunuhu mastatam. Allahu akbar. Moom sax wayu riis la wax. Mu ne bu fekkoon ne lépp lu Yàlla mas a bind, alwara la jëfandikoo, taalibe daara yi xam nañ la may baata wara. Walaw anna kullal wara ajmau, su fekkoon ne doomu aadama yépp dañoo daje, mbindaafun Yàlla yépp dañoo daje, ñoom ñëpp ñi daje ala matlabin ci benn càkkutéef, doonuhoo génn ca loxol Yàlla, doonuhoo rocc ca loxol Yàlla. Mu ne xam nga luy xew, la ñuy wut moo dul réussir, moo dul sotti. Yàlla loo ci génne loxoom loolu daanu, ndax mooy ki nga xamante ni yafaalu fi mulkihi ma yashaa, waaye sax nag fi malakutihi. Moom Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ci nguuram gi ak lu dul nguuram. Loolu la waaja waxoon. Yonent sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abbas ca wax ja ba tey ne ko Yàllaay bind te li muy bind bind na ko ba pare, yëkkati na fa mu doon bind, lam doon bindee fendi na, maanaam yëkkati na lam doon bindee te fi mu ko doon bindi fendi na. Mu ne ko xanaa xamuloo ne bu doomu aadama yëpp dajee woon ci benn place ci misaal, wala doomu aadama yeeg nit ak junni yëpp dajee ci benn pàkk, kenn ku ci nekk di demande Yàlla loo xam ne la ngay demande bokkut ak li sa morom soxla, kenn ku ci nekk di laaj Yàlla te li ngay laaj Yàlla bokkut ak li sa morom soxla, kenn ku ci nekk dina la jox la nga soxla te du wàññi ci la mu yor dara. Dina la jox li nga soxla te du wàññi ci li mu wàññi ci li mu yor moom Yàlla dara. Mu ne su ñëpp dajee woon benn jotaay it, kenn ku ci nekk bëgg dindil Yàlla dara ci yi nga xamante ni moom moo ko tappal boppam te nanguwut ko te bëggul ko, loola du sotti. Kon kat nañ góorgóorlu ni fi Yàlla rek a fi nekk. Pexem doomu aadama àggut ci yenn yi. La góor ga daan wax ne jàmbaar amul ku Yàlla dimbale moo fi ne, wala jàmbaar amul ku Yàlla seetaan nga yaafus, dëgg gu wér péng la. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax, bàyyiwaat xel suñu Borom subhaanahu wa taala, bàyyi xel ne moom moom nguuru asamaan ak nguuru suuf, moom it moo war yor sëgu jaam yi, te kenn ku ci nekk la ma nar a jox di nga ci jot. Waxoon na fële bu dee ci wàllu wërsëg, te wërsëg nag lépp ëmb na ko, nguur ca la bokk, doom ca la bokk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu ne waxoon na ne lépp luy dukkat ci kaw suuf, wa kullu ma yadibbu ala wajhil ard, nga tëgg ko ne wa ma min daabatin, lépp loo xam yaa ngi ci kaw suuf ci loxol Yàlla la ne la di sa wërsëg. Ana toolu xiitaan yeeg tuyóor yi? Amuñu tool, amuñu dara, te pourtant saa bu ñu xëyee danañu dund ba tabaarakallaahu, li Yàlla na mu ci yow it dañ ko jot. Kon na jullit na gëm ne lu Yàlla na mu ci yow it, loolooy li nar a am ci yow, pexem doomu aadama àggut ci xañ la ko. Bu ngeen demoon ci tafsiru Ibnu Mayshar, tabaarakallaahu, ba muy firi laaye ja nga xamante ni ca la Yàlla di waxee lu mel ni wàllu nguur ak yooyu, daf ca wax wax ju doy waar ci biir firim laaye jooju la, wax joo xam mën na ràpp képp ku di jullit te gëm Yàlla nga di ci bàyyi xel. Dafa mel ni saaru mulaaxata la indi ca wax ja, daf ne man de yëg naa ne nit di ndeke bu doon nelaw sax te Yàlla war koo jox ko nguur, ci biir nelaw la koy yëkkati jox ko nguur ga. Dëkkal wax jooju rek, mu ne man de yëg naa ci biir wax jii ne bu nit doon nelaw sax te Yàlla nam ma koo jox nguur, ci biir nelaw la koy yéexee jox ko nguur. Nga dégg ca contraire ba, su la ko Yàlla na meexañ te nga wut say soldaar ko te bu ci ne nga aaree ko ko, comme na yonti Yàlla na Firawna defoon ak yonti Yàlla Muusa, Yàlla dina ko rocc ci yow jox ko comme ko bëgg a jox te doo ci mën dara. Kon tabaarakallaahu, ñi ngi ndokkal ñi nga xam ñooy topp Ali Imran TV ci biir rek bitim réew ñëpp, tabaarakallaahu, di leen ziyaara, di leen ndokkale bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla wàcc ci suñu pénc mi jàmm, yàlla na Yàlla wàcc fi jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Nit daal, wolof day wax ne léeg-léeg jàmm kenn amul njëgam, waaye wallaay kenn amul njëgam. Te bu fekkoon dañ koy jëndit, la ko wolof di wax, lu ko waay jëndee jar na ko, waaye nag mënees su ko jënd, ci loxo Yàlla la nekk rek. Waxoon na ne yéen ñun nit yi, Yonent salaas nett nañu ko ne su ngeen bëggee jàmm xew seen diggante, dee leen joxante baatab salaam seen diggante, afsu salaama baynakum wa alinul kalaama. Na ngeen fexe joxante baat bi ñu tuddee baatab jàmm, tur Yàlla salaam. Su ko defee su ngeen dee wax, ngeen limité seeni parole te jëm ko rafetal. Wa alinul kalaama baynakum. Tabaarakallaahu, ñu ngi nuyu waa régie bu baax, Pape Doudou, mbokkom équipe technique bi ne ci ginnaaw yëpp, Cheikh Abdallah. Tabaarakallaahu, ñu ngi leen di ziar, macha Allah. In uridu ila lislaha masratu wa ma tawfiqi ila billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bés fii nga xam ne moom lañ bind s'abonné ba noppi, bañ a fàtte laal cloche bi. Ali Imran TV mooy chaîne bi nga xam ne moo leen di jàngal seen diine, di leen yeey ci mbirum àdduna.
Ceebu jën bi toggee kook sos soja resto, rosi bi def si sos soja resto, ñuulug bi def si sos soja resto, couleur bu rafet, cafka bu saparal resto, sosu attiéké ak sos soja resto, sosu ginaar ak sos soja resto, méchoui bi ak sos soja resto, saa yoo ko yàkkee suy si arôme épicé resto.
Resto soo ko mosee dootoo ko bàyyi.